إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي ترى حالي وفقري وفاقتي، وأنت.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam alayhi salaatu wassalaam. Ceerno, sabab bi tax ñuy nataal saa yu lu mel nii bu amee ba pare, ñaari mbir lay doon lu ci gën a bari. Mbir bi ci njëkk mooy d'abord dañuy wax fi chaise bi jaar. Soxna si mooma message wax mu ni kat am na suñu benn mbokk bu nekk ci marché Tëngéej bi, soxla chaise lool ak doxinam bu metti ak situation ni mel. Ci kàddoom googu nag lañuy jël daal di koy yónnee ci réseaux sociaux yi. Yàlla dogal nag ca la yombal chaise bi am. Léegi su amee nag dañuy ñëw jox ko waa ji nga xam ne moom moo taxoon ñu jóg. Su ko defee dinañ def nataal wane ni kat chaise bañ doon jàmbat mbokk ma am na ko, alhamdulillah. Su ko defee ka ko defoon wala ña ko defoon yëg ni kat seen yitte jooju alhamdulillah agsi na. Loolu mooy sart bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy ñu bare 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 ci réew mi dañu bëgg def lu mel nii, waaye duñu xam fan la ñuy jaar. Te ñun chaise yu mel nii dañ koy soxla lu bare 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 ngir ñu mel ni dañoo bari ci réew mi. Ñoom nag Yàlla dogalut ñu mën a yëkkati seen kàddu di mën a jàmbat pour am luñ jëndee chaise. Ñun ñii nag Yàlla nga xam ne dogal na suñu waxee lu gàtt gàtt fukki nit danañ ko dégg. Dañuy jël kàddu yooyu nag wane ne kat soxla nañ chaise roulante. Képp ku ci am rek nga jox ñu, duñu ko jaay te duñ ci toog, dañ koy indil ñu mel nii jox leen ko incha allah. Loolu mooy sama bi ko filmé léegi nag. Di ñaax képp koo xam ne nag Yàlla dimbali na ko ba mu am kàttanu di mën di am di jënd chaise, wala sax am na ñu koy faral di am léegoo rek ci bitim réew te duñ xam nuñ koy def. Ñun buñ ci jotee danañ mën a fexe ba jot ko ñu mel nii incha allahu taala. Loolu mooy sababu vidéo bi incha allah. Su ko defee dañ koy yónnee waat wane ni kat lañ doon jàmbat ba ngeen ñu ci jàppale, am nañ chaise, indil nañ ko mbokk mi, alhamdulillah. Loolu rek moom mooy sabab bi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm ak tawfiq. Moom mi it chaise bi jik ko, Yàlla gën ko sàmm.
Yow ñaanal ko ne ko Yàlla na Yàlla fay.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Baax na kon Thierno.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw, léegi kon yaa yor ay mbiram yëpp.
Waaw, mbiram yëpp fi la nekk. Waaw, ak gars yi daal ñoo si jàpp bu baax sax.
Fii lay añee, fii lay reere.
Fii lay añee, fii lay reere, waaw.
Yàlla baax na. Yooyu Yàlla na ci Yàlla fay. Yàlla na ci Yàlla fay yow bare bare bare. Waaw, Yàlla na ci Yàlla fay. Incha allah jëf ji Yàlla bokk rek li ngay def nii, Yàlla bokk rek ci moom mukk incha allah.